Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu site internet bi di baolinfo.net. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen di gërëm. Tey nag mbokk yi, dañu fas yéene ànd ak Serigne Moustapha Messere, moom la ñu invité tey, fas yéene waxtaan ak moom ci Touba ci kanam ak li nga xamante ni tey moom la ñu organiser fan yi ñu génn, muy dajale xaalis boo xamante ni jëm na ci defar lépp loo xam ne aju na ci assainissement bu Touba, maanaam mbedd yi nga xamante ni moom mooy taa. Touba sa kanam bi mu ko organisé, bëri na ay kilifa, bëri na ay taalibe, bëri na ay nit ñoo xamante ni tey dugal nañ ci seen loxo, participer si, kenn ku nekk sa kem kàttan. Loolu si lañ bëgg a waxtaan. Waaye li nga xamante ni tamit danañ si wax mooy dafa am ñoo xamante ni tey ay yàqkat lañ, am ñoo xamante ni bëgguñu dara lu baax, lu baax fu ñu ko dégg rek bëgg koo xajamal. Ba nga xam ne am na si ñoo xamante ni tey ay jullit lañ, jël seen alal def ko ci liggéey bi nga xamante ni Touba ci kanam sumb nañ ko, te xalif général des mourides kontaan si. Am ñoo xamante ni ñoo ngi koy xajamal, am nañu si dugal seen wërsëg tamit, ñoo xam ne jokkuwuñ sax ci yoonu murit. Ñooñu nag am na ñoo xamante ne ñoo ngi si def mbirum sabotage. Loolu ci lañ bëgg ànd ak sëñ Moustapha Messere. Ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Jili Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu site internet ñiy bàyyi xel site internet bi di Bawol Info yëpp.
Bawol Info site bu mag bi.
Site bu mag bi waaw. Site moom sama site la moom.
Sa site la, sëñ Moustapha.
Maa ngi lay ziare bu baax, di nuyu mbokk yi koy bàyyi xel yëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan suñu borom boole du jégal.
Jërëjëf sëñ Moustapha Messere. Touba sa kanam ak taxawaayu Touba sa kanam ak fan yi ñu génn, xaalis bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon dajale ba léegi nii tamit ñoo ngi koy dajale. Yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw, Touba ca kanam kuréel la goo xam dafa juddu di mottal lenn ci yéene ak ñaan yi nga xam ne sëñ Touba ñaanoon na ko ci dëkk bi, muy yàlla defal ko dëkk boo xam dana mel ne Makka ak Médine, am mbooloo moo xam ne dañoo taxaw ci lépp loo xam ne gis nañ mu rafet ci àdduna te méngoog lislaam, ñu bañ ko jombale Touba. Tënku ko ci taalibeb sëñ Touba bu ci nekk joxe 200. Yàgg nañoo def ay projet nag, parce que boo dee xool 4 at lañ am ci ren, te liñ def ci ay projet ëpp na 1 2 milliards. Kon amuñu problème 300 millions yi ñuy laaj ngir war a defar wàllu assainissement. Waaye liñ ci jublu rek mooy taalibe yi barkeelu ci, am initiative dëkk bi ñoo ko war a defaral suñ bopp. Loolu it commune bu nekk ci Sénégal daf ñu coo war a roy. Touba ca kanam initiative am mooy li nga moom danga koy téyel sa bopp, nga defar ko, bul ko dénkaane, ndax loo dénkaane ñu yàqal la ko. Waaye li nga moomal sa bopp nag, boo ko toppatoo kenn du la ko yàqal. Programme boobu Touba ca kanam teg nag, xam ne mbedd yi daaw ci nawet bi bi ñu bëgg a màggal, mbedd yu bari dañoo yàqu, kër yu bari jëfandikoo wuñ ko fi mu toll nii, seeni borom génn nañ, ndox mi nangu barab yooya. Ñu ne nag liñ bëgg a def mooy kër yooya seeni borom génn nañ ko defaraat ban dellu si, mbedd yi kenn mënut a jëfandikoo nañ ko defaraat ban fay jaar, mbedd yi leerut nañ fexe ba muy leer, fi doon ay taataa nañ ko maasale ba nga xam ne ku màggal si Touba doo jaar ci ndox di màggal si. Looloo waral nag ñu daan ne lii kat buñ ko xayma, buñ soxlaa 300 et quelques millions yi danañ am lii ak lii ci matériel, danañ def lii, danañ def lii. Léegi nag ñu tàllal loxo ne jaayante. Jaayante nag buñ koy wax, maanaam mooy lu commencé ci 200 yi ñuy wax ba ci milliard ku ko am, ndax yaay xool li la sëñ Touba jaral nga def ko ci liggéey bi. Biñ tàllalee loxo nag moo waral ñëpp jug dem wuy si leen, parce que xam nañ ne kuréel gi kat lu mu leen mos a woo teg nañ ko ci yoon. Ñi ngi def ay bilan, def ay hôpital, defal forage, defal assainissement, éclairage public, environnement, lépp ñi ngi ci biir. Kuréel gi nga xam ne boo ko joxee 200 mu tabaxal la hôpital, boo ko ñaxee 200 mu defaral la assainissement, nga jox ko 200 mu defaral lay forage, kooku xam nga ne lim lay woo dala caa jiitu.
Dëgg la. D'accord. Léegi sëñ Moustapha, keroog bi nga xamante ni tey ñoom woote nañ fenn fu nekk nit jugee fa di joxe alalam, waaye dafa am cas yoo xamante ni dafa xaw a particulier. Comme sànq ni ma la ko junjee, xam nga taalibe boo xamante ni génn na àddiyam def ko ci yoon wi, lu am solo la. Waaye nag dafay am loo xam dafay faral di ràññeeku. Dañu gis ñaar ñoo xamante ni amaana lim bi mën naa bari, waaye ñaar ñi nga xamante ni ñoo si gën a ràññeeku muy Abdou Aziz Ndiaye nekk taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Ñoom ñaar ñu génn seen alal dugal si. Mais bi ñu si dugalee seen alal, gis nañ ne murid yu bari dañ ko statut rafetlu ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp félicité leen ci acte boobu. Mais foo gis ñuy félicité ñi jëf lu baax rek, da nga gis ñeneen sa wet ga ñoo xamante ni yàq moo leen tax a jóg. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu li ci sunu xalaat daal mooy man yéege naa ci ne murid yi gëmuñu ko dul sëñ Touba. Ak foo mën a bokk, boo defalee sëñ Touba def nañ la ne seen bopp, waaye boo nangulul sëñ Touba defuñu la ne seen bopp. Moom jànge naa ko ci mbir mi. Bu dee ci côté Abdou Aziz Ndiaye, moom ku ne xam na ne Tiwaawoon la bokk, tey mu bokk ca bokkin wu rafet, ndax mosuma dégg mu bokk ci ñenn ñi nga xam dañuy bokk fenn di kalaas yoonu murit wala di ci dox wenn doxin. Bañ na ba sax Tiwaawoon ci kanam ji mu sos Tiwaawoon.
Di laaj tijaan yi kenn ku ne 200, Touba la ko gisee ci Touba ci kanam. Kon donc rafetal na foofa. Bi mu déggee ñu ne kat Touba ci kanam bëgg naa defar mbeddi Touba yi, mu xalaat ne moom mii kat diggante Touba ak Tivaouane benn la, am na initiative defar mbeddi Touba yi, mu dugal ci alalam, participer ci li nga xam ne moom lay liggéey, muy diw gi mu liggéey xeet yëpp mu dugal ci. Loolu lim ci jublu mooy wane ne fépp benn la. Ku ci mel ne Tahirou Sarr, li ëpp ci ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañ koo bañ ci règlement politique, seen adversaire politique ak affaire yooyu. Mais ki nga xam ne yaakaarut, maanaam siyaarewul Touba, parce que ñëpp sax Touba la yaakaar ndax lépp l'islam ji la, waaye ki nga xam ne siyaarewul Touba, ñu ne Touba kat dañu bëgg a defar mbedd yi, mu yëkkati 280 millions. Mais déedéet, jokkuwul Touba, te bàyyil xel ne 280 millions yi, kër guñ ci defar ba seeni borom jariñoo ko, du kër Tahirou Sarr. Mbedd mun ci defar du mbedd, lampe buñ ci taal du moom lay nit, ndox mun fa jëlee du këram la koy jëlee. Mais dafa am initiative ne ñii kat lii ñu bëgg a defar seen dëkk bi, naa ci dugal sama alal, waaye nañ ko àppee sant ko ci jëf ji. Ndax Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ku la defal ba ko amul bët gis ko, da nga koy sant ba ko amee nopp dégg ko. Nun jaajëf duñ ko wax ku deful dara, jërëjëf nag ku def defati lañ koy wax. Waaye nag kenn mënut a sant suñ borom subhaanahu wa taala te santoo jaam bi yàlla xewal ci yow.
Léegi Moustapha, ñi nga xamante ni tey ñooy ñenn, ndax fi ne nii li si jar a leeral mooy, xam nga da ngay gis kenn wala ñaari nit ŋàññ benn liggéey, ñu jàpp ni ñëpp koy ŋàññ, alors que
De du yoonu murid de, ñi koy ŋàññ du yoonu murid. Boo duggee ci vidéo yi ñiy def live, activiste yi mooy ñiy jàppale Ousmane Sonko di def ay activité, def ay live, ñooñu ñoo koy contesté.
Ñoo ñooy ŋàññi Tahirou
Ñoo ñooy ŋàññi doxinu definu Tahirou Sarr ci biir yoonu murid, naan wërta def lii ak alali réew mi lañ koy topp ak nangam ak nangam. Am na ci sax keneen ki yor rasta yi, dégg nga mu ne lu tax homme d'affaires yi ku sàcc milliards Touba nga koy rawale si. Imaginel boobu kàddu. Day mel ne kon Tahirou Sarr taxatu laa jóg, kuréelu Touba ci kanam ak jëmmi Touba moo la tax a jóg. Mais ça n'a rien à voir. Yow kooku kii Touba ci kanam bindut enveloppe wala bind lettre yónnee ci moom ne nañu dimbali. Dafa diglu ab émission, xam ne ñii ñu ngi ci aw yoon, mu def 30 millions. Ñu dem ba ci biir émission bi di yàgg, ñu conseillé waat ko mu yëkkati waat 250 millions, mu coûté 280 millions. Xam nga kooku dafa jëf yéeneem. Te nam ko waxee woon la ko def. Ba mu xëyee ci lundi ji woo na leen. Sec bi bi mu ñëwee dafa tege ci loxo Touba ca kanam. Booba la ca pare. Ci jiitul sëñ Abdou Lahad moom sëñ Jili mi nga xam ne moo yore finance, yebal ñoom Ceddo Murid Sadikh ak ña nga xam ne ñoo demoon ci plateau ba, ñu dem jëli sec bi ñëw jox ko Touba ca kanam. Ba nga xam ne xaalis bi agsi na. Léegi Touba ca kanam ñu ngi ci seen liggéey. Mbedd yëpp fi may waxee yow commencé nañ liggéey ba liggéey baa ngi dox. Bu fekkonte ne ku la laaj alal ne la ci Touba la jëm te agsiwul, wala la nga waxoon defoo ko lañ mën a wax, mais kii lim jël Touba la ko def. Mais ku jug fële di sànni xeer jëmmi ki def ci Touba, kon waxatu kooko Touba ngay wax.
Léegi Moustapha Messere, ñi nga xamante ni tey ñooy jàppale Ousmane Sonko, ñenn si ñoom nga wax ne ñooy ŋàññi li Tahirou Sarr def. Léegi ban
Ñenn ci ñoom ñooy def ay live, boo duggee mën na ma la transfert lu mat 10 vidéo yoo xam ñenn ci ñoom ñoo koy def.
Léegi ban taxawaay la taalibe murid yi war a am nag si Tahirou Sarr, seen diggante Tahirou Sarr lan moo ci war a am?
Jëf ji jëf sëñ Touba ci laa ko def na sama bopp man sëñu maa contexte jëf
Léegi est-ce que taxawaay boobu tamit la murid yëpp war a am?
Ci la ñëpp war a am, ndax sëñ Touba la defal. Ki nga xam ne feneen la bokk di siyaare feneen, yëkkati alal defal ko sëñ Touba, murid bi bokk ci sëñ Touba yëkkati 1 milliard defal ko sëñ Touba, kooku du kéemtaan. Xam nga lu tax du kéemtaan? Ñun dañoo joxe suñ bopp, wax aslamtu nafsi, joxe naa sama bopp adduna ak àllaaxira, sa jabar, sa doom, sa alal, sa lépp moomatoo ko, ba ci sa ruu moomatoo ko, ndax da nga ko jébbale woon. Kooku loolu liggéey da nga ko war a joxe, mooy addiyee ji. Mais ki nga xam ne leer na la yaakaaru fii, siyaare wut fii, am fa mën a defar, bàyyi lépp ñëw ci dëkk bi, que ne dama am initiative fu fekk si ñii ci li ñuy def ci lu baax, ma jàppale leen ci sama alal, sama propre moyen bopp, kooku dañ ko war a sant gërëm. Booy def tiraillement politique ba situation bi tege muy problème mu jëf, ndax yoonu murid bàyyil xel ne Jil Abdou Khadir jëfa ko andi fii. Raay bi bi ñu koy jëlee Njaareem di ko indi Touba, du moyen yu fi ne woon, du xaalis bu teg woon ci banque, mais pas-pas ak jaayante ak murid yi moo jëlee raay bi Njaareem indi ko Touba. Amul fenn fa mas dem. Jumaay Touba ji jaayante la, jumaay Ndakaaru ji, kër sëñ Touba yi ci jënd yi fu ne muy riir jaayante la. Loo gis yoonu murid doxal ko rek, réalisation rek jaayante la. Sëñ Mountakha bi mu woote université 37 milliards, 37 milliards néew fi, mais dafa woo murid ñu indi ko lim soxla, ñuy tabax université fii mu toll. Kon yoon wi jëf la. Bu ñu tollee ci jëf, dañuy teg tiraillement politique yëpp fële. Kuy politique nga bàyyi ba beneen kaw politique am nga politique, mais lii mbirum l'islam la. Nga def ci sa participation ak sa jëf.
Mais Moustapha, dama gis Abdou Aziz Ndiaye, murid yi defal ko publicité. Boo doon xool tey, bu doon lu muy fay la, dina ci génne xaalis bu baree bari.
Waaw, loolu xam nga mooy li ma wax rek, mooy man yéegée naa ne murid yi sëñ Touba rek liñ gëm. Ndax boo dee xool El Hadj Ndiaye miy def télé bi gratuit, ñu xëy ñëpp di ko publicité, di publicité Aziz Ndiaye, di publicité Tahirou Sarr, Babacar Ngor Ngaraaf, ñoom ñëpp ay coow jaar na, sauf Aziz Ndiaye. Ba El Hadj Ndiaye bu yàggut coow yi fi jaaroon, bu xalifa généraux yi mënee ñaan ci corona bi jóge fi nangam, lu ne nit ñi wax nañ ko ko. Mais gis nga bi mu jëfalee sëñ Touba, murid yi war nañ ko, ñun sëñ Touba rek lañ gëm. Dañu def automatiquement publier ay photom, tasaare ko, adduna sépp gis ko, war nañ ko ne ko ñun jëfal ci sëñ Touba lañ ko am. Ku nu ko jàppal ñu jàpp la, waaye ku nu ko jàppaloon moom bàyyi nañ la ne. Donc Aziz bu fekkee dafa yëkkati alalam, alal ak sëñ bi ni mu neexee.
Nga mënoon koo def fu bari, mënoon koo def fa nga bokk ak lépp, jël ko ne fii kat war naa ci dugal sama alal, ndax damaa gëm ne pencum Tiwaawan ak pencum Touba benn la. Moom muy siyaare Tiwaawan, Touba am yitte. Loolu sëñ bi ñu bari dañ ko ca war a roy, parce que Tiwaawan ca kanam géemu taxawal, man mii defuma Tiwaawan ca kanam de, fekk si na ma ci Touba ca kanam. Kon kooku sëñ bu ko contexte, dama ko war a sant gërëm ko. Beneen bi ñu doon mbedd yii ñuy defar, man sama kër bu taawee, Assis Ndiaye ak ñoom Tahirou Sarr fexe ba joxe xaalis ñu defar sama mbedd kër yi ak Touba ca kanam. Waruma leen a sant ñoom ñu taxaw ci loolu. Bu ma leen santul, mënuma sant suñ borom. Il faut nga sant ki Yàlla jaarle xéwal yi ci yow, parce que millions yi tooguñu rek mu jógee ci asamaan si wàcc ci plateau bi. Ay doomu aadama ko womma, tàggat ko ba mu normal, ñëw teg ko ci seeni loxo. Te jàppandi loola nag, amal nga ko jërëjëf. Mooy waral nag boo sant Yàlla, sant ko doog a jot.
Jërëjëf sëñ Moustapha Messere, ñoo la sant di la gërëm.
Jërëjëf, maa ngi lay siyaare baax, jële Abdou Khadre, jërëjëf.